Àdduna àllaaxira, defal la wér ak wérle, yokku xéewal yi. Ah, Jàmmaarloo TV dem bay féete 1 million de abonnés. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yow amal jàmm rek, Ndiaga Star sama waaji.
Ba Yàlla andi ko muy tëgg ci arène, bu ko Yàlla indee muy tëgg ci arène, benn promoteur laa koy xoole, muy Serigne Modou Niang. Ndax tey jii boo dee xool promoteur yi nekk fii ci làmb ji, moo ci ëpp.
Ndeysaan, mi ngi noonu, combat spécial de la soirée nekk noonu ci biir géew bi, di dox ci diggante ki nga xam ne mooy Mbégane Ndour ak Sa Thiès. Mais Sa Thiès bi ban Sa Thiès sa kër? Parce que affiche bi dañoo def Sa Thiès kër, yeggale wuñu li nga xam ne fa la dëkk. Parce que Sa Thiès yi dañoo bëri, foo ñu leen di séparer. Parce que man sax Sa Thiès kër Malal laa ko tegoon, waaye du moom, parce que dañoo def Sa Thiès kër. Attention, arbitre bi sifflé na. Combat spécial de la soirée, trophée ki nga xam ne mooy Nabou Yadane. Ouzin nag ndeysaan def lu rafet. Ouzin kenn moom, borom 300 litres yi. Nee naa la li nga xam ne mooy 14e journée mooy tey, moom Ouzin Production di waajal mois de août, 15e journée. Loolu nag bu ko defee nag muy 300 procès 300 litres, ndax 15 journée boo ko amee, chaque jour nga bëre loolu li nga xam ne mooy 20 mbër. Loolu def nga li nga xam ne mooy projet 300 litres, te loolu nag moom moo ko fi def ci saison bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay leetoo ndeysaan. Mbégane Ndour moo ñëwoon ginnaaw, waaye Sa Thiès moom lañ jàkkaar lool. Assane bu armée wax nga combat bu neex, Prince bu Yoff ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Oufli. Ñoom ñaar nag ñoo yem, ñoom ñaar ñoo yem, ñoo tolloo, ñoo bokk, ñoo duggandoo ci làmb. Xale yi ñoom ñu duggandoo ci làmb, dañoo war a bëreendoo ci seen biir. Waaye nag des fois nga gis xale yoo xam ne dañ leen di utal yoon. Mais làmb ju ci biir arène nationale fi di nga gis làmb ju neex. Jantal Mara, maa ngi lay ziar ji la bëggee, maa ngi lay nuyu sànq. Borom yëmbal, taalibe sëñ Saali bi. Attention, Mbégane door na tànk Fald waaye demul. Attention, Sa Thiès, Sa Thiès, Mbégane Ndour. Hee, ñaari xale yaa ngi bëre. Nee naa la loolu mooy li nga xam ne moom mooy huitième combat bi, wa safula neuvième combat de la soirée. Ndeysaan Mamadou Diop, Mohamed Diop, maa ngi lay ziar ji la bëggee. Attention, Sa Thiès cokkaas na daw génnaat. Attention, Mbégane Ndour ak Sa Thiès. Attention, mais Mbégane mi moom fàdd la jël, fàdd la jël, fàdd la jël. Jël na tànk ba, jël na tànk ba, da koy daan. Waaw, laa ilaaha illallah. Mais Mbégane mi, Mbégane mi mooy kan? Waaye Mbégane mi mooy kan?
Mooy bandi yow.
Laa ilaaha illa. Xam nga bi fi mujj dafa juumoon.
Daa juumoon.
Te ñëw na dafa rectifié li Rectifié waat na li fi jógee woon.
Daa defar de. Mais Mbégane mi bandi la de.
Laa ilaaha illallah. Mais xoolal ma jël bi mu daan.
Waaye kii mooy wuyu waay.
Xoolal ma jël ba mu daan. Tànk ba la jël. Ne ko demal tëddi.
Demal nga toog.
Demal nga tëddi. Ndeysaan saa daa joomi. Mais garaaw na nag. Ndeysaan Bouba Thiaw, sa mbër mi daan na. Ndeysaan kontaan nga, sa mbër mi daan na. Mais Mbégane mi.
Ay la xel la jël bi mooy dama tëdd.
Jël bi daa rëy.
Mooy dama tëdd.
Dama tëdd, loolu laa wax sànq léegi. Yow daa mel da nga maa dégg. Dama ne ko li daa jël tànk bi ne ko dama tëddi. Mais ko sa garga lii
Bi ban kele la won ma won mën a ñëwaat ma.
Li may demal tëddi.
Lii mooy demal ñibbi.
Xaaral, andi ma kele, andi ma xool.
Demal nga ñibbi.
Dama nga ñibbi moos.
Lii mooy demal tëddi.
Demal nga toog.
Waaw, ma xool waaw.
Su wéril nga jëlal ma Mbégane, ndax man li ma bëgg a wax mënu ma koo wax.
Munoo ko wax, xaar ma xool combat bi. Ah, coppet lañ ko def mu jege si.
Demal nga toog. Li gars yi naan mbay demal toog.
Lii kay xanaa mooy.
Xam nga la kiy waxoon. Ah, Gana Messere, mbay demal toog. Waaye kii mooy loolu la ko def, mbay demal toog. Waaye encouragement ndeysaan, encouragement kii nga xam ne mooy Sa Thiès, lamb la, kuy bëre mooy daanu. Mais Mbégane mi ndaanaan la. Issa Thiaw, maa ngi lay bégee. Waaw, seen mbër mi daan na nag. Mbégane day nekk day def ay débat débam. Li yëpp ci lamb la bokku. Xam nga lamb boo ñëwee bëree ñàkk, boo ñëwee ñàkk, boo amaatee ndam, boo ñëwaatee. Waaw, nice.
Mbégane ba léegi pareegul. Sil xoolalaale ma waay. Mbégane ba léegi mu ngi def fi débat débo. Gone ñaari tali bi, gone Grand Dakar bi. Mbégane ba léegi, mbokk yi. Laa ilaaha illallah. Mbégane ba léegi. Ma ne ko laa ilaaha illallah, Mbégane ba léegi, mbokk yi. Xale bi lii mu bëre lan la? Cey Ouzin Production, cey Ouzin Production. Nee naa la ba ngay doog a ñëw de, ministre laa la tegoon ak député, waaye dangaa ñëw rek wane ne dangaa ñëw ci làmb. Waa mais Mbégane mi bandi la. Mais xale Grand Dakar bi lu mu doon? Mais Mbégane ay wuyu. Hey man Mbégane mi, Mbégane gaawal bala ñoo présenté combat bi. Man sa daan bi top 5 la jëm. Daanu Mbégane bi top 5 la jëm. Waaye Tafa may ñu balaa arbitre bi soufflé combat bi ma waxtaan ak Mbégane. Dama koy wër mais ko sukaay ko su dugg ko su dugg ay bandi waa da ngay génn.
Mbégane Ndour.
Noonu nga taxawee baax.
Mbégane Ndour.
Bandi yaay doom ji yaay wuyu.
Mbégane, maa ngi ziar.
Waaw, avant tout di ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, damay sant fii Sëriñ Tuubaa, bu nekk du ma bëre ren. Barki Alxuraanu Karim, maa ngi koy ñaanal suñu borom, di ñaanal sama coach Pek Seydou, di ko ñaanal tànk bi wér bu baax.
Li nga bëre.
Waaw, Tafa Boy Bambara, gars yi dañuy sonn ci man, woon na Alaaji Wilor, xam nga ñoom fa biram ñun dañoo nekk.
Sant yi doy na, dama ne li nga bëre lan la?
Waaw, xam nga rek ay xale la nekk écurie li Boy Bambara, xam nga nekk ci sunuy tànk grand, ñoom Tafa Boy Bambara, xam nga ñoom Abo Fiw, xam nga lu ma la wax, ñoom Seydou Pek.
Jële bi nu mu tudd?
Waaw, jële bi gars yi ñoo ma ko jox rek, Tafa moo ma ko jox.
Parce que damaa dégg gars yi naan mbay demal toog.
Billaay walaay, gars yi man mbër laa, ñaateel Grand Dakar dañ ma war a jàppale.
Mais damaa gis ñenn ñi nee nañ chroniqueur yi ba ma leen laajee dañ ne li may mbay demal toog.
Woor na Serigne Touba, kii du ma ak moom, maanaam am ci lu ma jóge moo ñu boole rek. Du ma ak moom.
Ñaata combat nga am?
Man bii mooy sama huitième combat, six victoires, deux défaites. Waaw, ñaar teel nan ma jàppale quoi. Grand Dakar Yëpp fii laa ko amee, benn bi Iba Mar, sama premier combat.
amee victoire yi fii? Iba Mar, premier combat.
Waaw.
Banaat la, banaat la woon.
Waaw, boobu 2020 la, ci laa bëre sama premier combat, barki Yàlla. Maa ngi Waaw, di sant Sëñ Xaadim nag, Sëñ Xaadim maa ngi koy sant bu baax, ak Pa Ablaye borom Foundiougne, Pa Ousmane borom Diofior, maa ngi koy sant bu baax a baax.
ak léegi.
Waaw, ñaatali grand bi, ñaartali dañ ma war a jàppale quoi. Man champion la, woon na Serigne Touba Mbacke, dama ña dama manqué. Xam nga lu ma la, dama manqué jàppale. Waaw, sama waa dëkk, waa comme ni Mbinjeel Sirax, ku ci mel ni sama papa Père Mout Kan Thiaw, woon na Serigne Touba Mbacke, combat bi nii, combat bi moom laa ko may, Père Mout Kan Thiaw, barki Alxuraan daf ma jàppale. Mais ñaari tali autorité yi nan bàyyi di dig mbëri ay ticket te duñ leen jox.
Non, loolu du kii.
Voilà.
Du ko raw, wuy ma kaay nii.
Waaw. Santal ñëpp ku lay gërëm.
Voilà, am signature bu ma seetaan.
Waaw.
Dama am signature bu ma seetaan. Muy njaxas gi.
Waaw.
Mu ne làmb ji yow la jox lépp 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 diggante ba Alioune Seye.
Waaw, mais loolu mooy sama wareef man. Parce que man sama papa Boy Bambara moo ñu doon tàggat ba ñu yegg si fii. Kon bu ñu demee mu bàyyi ma ak xale yi, comme man sama wareef mooy ma taxawu leen. Su may doom lañ, su may rakk lañ, su may lépp lañ. Kon tey ji kuy wàllu yaan sa dëkk daa tëggul.
Mais yaa ngi dégg Alioune Seye li mu wax si bañ ko nee man Tafa Boy Bambara, Tafa Boy Bambara, li mu wax si yow.
Waaw, pour ne Tafa bëreewul. Waaw, mais Tafa bëreewul, mais xam-xamam mooy ñëw. Tafa bëreewul de, mais xam-xamam mooy ñëw, parce que loolu yëpp rek conseil la, parce que mbër muy bëre, ah, boo amee kilifa déglu say conseil yu kilifa, li nga bëgg mën nga ko am. Waaw, parce que xale kenn du ko bàyyi mu dem moom kese.
Mais Tafa, est-ce que moom Daa mës a taxaw wala yaa moom dañu mësoon dox combat bi wala yaa moom daa am si lu ngeen jaar?
Toogal la.
Moom kii.
Alioune Seye. Man déggoo lu ma la wax, dox nañ ma ak mbër mu ne mbër yëpp a delloo avance. Petit Baye Fa kii bëri woon ak Boy Dakar fi mu toll nii.
Waaw, Karbala.
Karbala. Su ñëwee ma may ko sens.
Kon yow ba léegi da ngay bëre.
Waaw, yow man CNG daf maa dàq gum nga naa ma yow ñi bàyyi woon sax ñu ngi bëre nga ma ay.
Xanaa millions yi la.
Ban million?
Yëpp ñëwee mu may leen saas.
Non, lii sama doom la, lii sama doom la. Waaw, ah. Voilà, yaa ngi dégg li ma la.
Dama la seetaan bu ne xam naa la.
Voilà, xam nga ma. Kon jeex na, moo tax damay maye sens rek, foofu laa toll. Damay maye sens.
Man dama foog li nekk ci yow da nga ko def si Alioune Seye, si kii nga xamante ne mooy Ndiakhate rek toog.
Déggoo li ma la, kooku dara jugul ci li nekk ci man moo nekk ci moom. Waaw, ni mu demee rek dafa am nu mu demee woon.
Foo leen toll si préparation?
Ñu ngi ci pare nañ fi ñu toll nii, kuy laajte la kii nii rek dootoo kii.
Dinaa la fekk si.
Waaw, léegi ma wax la leen. Dañuy sant autorité yëpp. Waaw, lamb dafay am fu muy toll. Xam nga li ma la ak jamono ji neexul quoi, yaa ngi dégg.
Aca yaa ko fa am ne seet si. Dama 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 ah yow. Aca baax na, sant yow, dama lay fekk si école ba ñu wax.
Waaw, defal lool. Damay sant waa ñaari tali Grand Dakar yëpp. Di sant sama waa commune jaal mu jaxas gi. Woo na Serigne Touba Mbacke daf ci jàpp bu baax. Xam nga lu ma la ak Père Mout Kan Thiaw. Waaw, commune bu Ndiène Sira maa ngi koy sant bu baax a baax.
Ay digge seesi. Ndeysaan mi ngi noonu, grand combat, grand combat ci biir géew bi. Diggante Lumumba la ba jàlla gaaw jàlla.